فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara xam-xam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci daara yi, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, fas yéene dimbandikoo Yàlla ci li fi jot a wàcc ci ay raaj. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëñ Moustapha, di ko ndokkeel bu baax ci laaj yu am solo yi. Mu dafay leer lu aju ci wàllum banque yi, banque yi nga xam ne dañuy wax ne banque islamique lañ, wax ne daal dañu jëfandikoo lu aju ci wàllum intérêt yi. Waaye nee na mel na ni gis na ci yoo xam ne boo ca duggee ba ca biir danañ ca gis lañ la lebal, la ngay fay dana am loo cay teg, mu mel ni intérêt. Muy laaj ndax loolu dana dagan ci jullit bi mu def ko, ak itam bu ko defee intérêt boobu bu leen ko bàyyee ndax moom dana ca am bàkkaar wala du ca am bàkkaar ak caaju. Waaw, leb day bu fekkee ne ni nga xam ne noonu la borom bi waxe ak borom xam-xam yi itam ci wàllum bor, duñu nangu intérêt di ca topp ci anamuk lu mel ni leb xaalis di fay fay lu ëpp, wala nga leb lu mel ni marchandise di fay marchandise boobu ba pare fay lu ëpp. Dañuy wax ne bor moom la yakunu illa fillah, maanaam du nekk lu mooy ci jëmmi borom bi, ngir jëmmi borom bi tabaraka wa taala rek moo tax ñu di ko def. Kon bu fekkee ne banque yi dafa am ci ñoo xam ne dañuy jëflante ci wàllum xaalis, moom leb la xaalis moom lañ ca santaane mooy mu tolloo, te itam nekk loxoog loxo, waaye itam ngay bañ a fay di bañ loo xam ne lu ëpp loolu la. Su ëppalantee rek araam mën naa dugg, waaye itam bu li nga xam ne moom moo di tolloo, maanaam booy fay di fay lu ëpp rek lu araam mën na caa dugg. Amaa nag banque islam yi, charia rëdd na ci banque yi, bu dul banque islam yi sax, képp koo xam ne rek bëgg naa jëfandikoo ci wàllum leb anam googu te am ca intérêt, te yoon du bañ intérêt googu, am na nuñ ko mën a defee. Bu fekkee ne dañuy leble leneen lu bokkut xaalis, mel ni da ngay dem ci banque islamique ñu lebal la matériel, nga daal di fay xaalis, kooku dana dagan, mën naa am intérêt. Wala ñu lebal la xaalis nga fay leneen lu bokkut xaalis. Waaye nag bu fekkee matériel lañ la lebal moom, su boobaa boo jëlee matériel ba doo leen ko jaayaat, ñoom waa banque bi duñ nangu ñu ne la matériel bi kat 100 000 nga bëgg a leb, ñu lebal la matériel buy jar 400 000 ba pare jëndaat ko ci yow 400 000, nga fay leen 100 000. Maanaam ñu lebal la matériel boo xam ne buy jar 400 000 la, fekk yow 400 000 nga soxla woon, gannaaw bañ la lebalee matériel ba 400 000 nga jaayaat leen ko lu yées 400 000, booy fay fay 400 000, loolu duñ ko nangu, ndax lañ doon bañ ci wàllum leb xaalis rek mooy dikk. Li mën a xam mooy ñu lebal la matériel nga jël yóbbu sa matériel, mën nga kaa jaayaat ñeneen, su ko defee booy fay nag nga fay xaalis, nga xam ne mën nañ la lebal matériel bu jar 400 000, lebalale ko matériel bi noonu 400 000, booy fay itam fay li nga xam ne moom mooy xaalis. Su boobaa dana dagan, xam ne booy fay mën ngaa fay 500 000 te lebaluñ la jëmmi xaalis, matériel moom lañ la lebaloon. Nga xam ne loolu day mel ni rek la ñu waxoon ci lu aju ci bay'ul ajal jëm app incha allahu taala. Waaye duñ nangu daal nga leb xaalis di fayee ko li nga xam ne leb xaalis di fay xaalis ba pare muy ëpplante, loolu yoon du ko nangu. Su amee nag riba dafay daal di am. Jullit bi nag loolu lum loru loru du ko sañ, lum loru loru du sañ dem ci banque yi di leb, ndax da leen di dooleel, te bu ko ñëpp bàyyi woon su boobaa du ñu am kenn koo xam ne danañ jàpp ci liggéey boobu. Te riba dafa diis lool gannaaw weddi Yàlla ak rey nit, rey bakkan te tey ko, ma wax nañu ne moo gën a diis ci mboolem li des. Kon riba lu mat a wattandiku la.
Kon kooku moom bu fekkee ne dañuy jëflante woo intérêt tam wóor ko ne moom ba mu cay dugg intérêt amutoon, gannaaw bu ca tàmbalee gis intérêt di ca tàmbalee am ci loo xam ne lu sariya bëggut la, na ca daal di génn ba set ca wecc, bañ a jëflanteeti ak ñoom dara, bañ a seqati ak ñoom dara. Wallahu a'lamu sawaaba. Waaw, bismillah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Bu dee laaj bi gi topp muy leerlu lu aju ci wàllum bokk bay, ni ko boroom xam-xam yi di waxe. Mu ne kii lay joxe jiwu, kee joxe li nga xam ne moom mooy doole, mel ni mooy liggéey daal. Muy laaj ñu ne dañuy seddoo ca digg ba wala ñu def ko ay xaaj, kee jëlle kee jëlle ñu seddoo. Muy laaj ndax loolu sariya dana ko nangu. Waaw, bu fekkee ne kee daa joxe jiwu, ka ca des féetewoo la nga xam ne moom mooy liggéey ba, loolu sariya may na jàppandal ci loolu. Bu ko defee nag bu ñu paree ñu seddoo la nga xam ne moom mooy bénéfice ba ci ne nga xam ne déggoo nañ ca. Waaye duñ nangu nag kee joxe jiwu, aji liggéey ji joxe li nga xam ne moom mooy suuf, loolu duñ ko nangu. Benn kee mën naa joxe jiwu ba pare ñoom ñaar ñu bokk luye suuf, wala itam ñu bokk jiwu wi bokk luye suuf. Incha allahu buñ mënee bokk liggéey bi baax na, bu fekkee kenn ki moo féetewoo liggéey bi itam su boobaa itam dana baax. Waaye bu fekkee dañoo bokk jiw wi nag bokk luye suuf, kenn ka féetewoo liggéey ba, suñu demee ba mbir ma pare, su boobaa buñ koy seddoo dañuy xool aji liggéey ja la nekkoon àqam ca liggéey ba, nga xam ne ku liggéeyoon lii ñaata lañ ko war a jox. Bu ko defee ñu jox ko àqam ca liggéey ba, su ko defee ñu door a séddoo la nga xamante ni mooy la ca des incha allahu taala. Waaye dagan na kiy joxe jiwu kenn ka liggéey, li fekk jàkkaarloo wuñ lu aju ci wàllum suuf ak jiwu incha allahu. Loolu bu fekkee dañ ko jàkkaarloo rek su boobaa du mën a nekk ci yoon, du ko nangu. Wallahu a'lamu sawaaba. Bismillah. Bu dee laaj bi gi topp muy leerlu wàllum yar ak jur, comme niñ ko gisee sunu aada yi di ko faral di def, joxem xar bu ko defee wala nga joxe ginaar, bu ko defee ka koy yar aji yar ja mooy yar, bu juree kenn jël, ka jox borom ginaar ga jël, bu juraatee mën naa am ñu juboo borom ginaar ga jëlaat, bu juraatee aji yar ja door a jël, wala muy juboo bu juree kii jël, bu juraatee keneen ka jël. Muy laaj ndax loolu lu dagan la wala lu daganut la. Tontu li mooy déedéet, loolu daganut, donte bari na lool sax ci sunu jamono ñu koy gis di jàkkaarloog ñu koy def, waaye taxul yoon daganal lu demee noonu, ndax loolu liggéey la boo xam ne pertement dana ca faral di am, waaye itam aji liggéey ja mooy aji yar ja itam mën naa fere xaalisam ca la muy yar ba sonn te du ca am dara, te yoon du nangu lu demee noonu. Moom kay lay mën a nekk mooy mu jox ko mu yaral ko, ñu jubóog ci moom nangam mu fay ko ko, waaw, ñu juboo mu fay ko nangam, loolu dana mën a nekk, waaye duñ juboo rek ci muy yar, ndax mën naa yar fi mu toll nii ba sonn te du jur. Bu ko defee lam cay fere ci xaalis ak lam koy dundale yépp, su boobaa pertement lay doon. Mën naa yar itam mu jur, borom ganaar ga daal di jël wala borom nag wa daal di jël, bu ko defee muy continuer di yar te du juraat, loolu yoon du ko nangu. La muy mën a nekk rek mooy mu jubóog moom ci yaral ko mu fay ko incha allahu. Wallahu a'lamu sawaaba. Bismillah. Bu dee laaj bi gi topp muy leerlu lu aju ci wàllum tay la, muy laaj ndax lu dagan la wala daal nu mu demee. Waaw, tay la day dafay loo xam ne rek lu lislaam jàngale la, waaye itam lislaam ànd na ci, ndax tay la du dara lu mooy nga bëgg dara rek, la nga bëgg dem di ko wut, ka nga xam ne moo la war a lebal ne la danga fiy bàyyi dara loo xam ne daal mooy garanté ci ne yow danga ma fay. Ndax nit ki pare saa yi mu lay lebal ba pare mën na laa bañ a wóolu ca dëgg-dëgg, waaye nag nga bàyyi fa loo xam ne daal boo ko fayut mu téye ca loolu ngir ñu topp ca àqam ba mën caa jot. Ci misaal, ma ñëw bëgg walooru 100,000 ngir nga lebal ma ko, gannaaw ba nga ne ma man dey mën naa laa lebal 100,000, Mu jëm nangam, buñu àggee ci délai sàngam nga fay ma sama 100 000. Ma ne waaw, loolu day mën naa ko. Mais ah, waaye nag man moom bala ma laa lebal 100 000 day, ah, da nga fi war ci loo xam ne garantie la, loo xam ne daal buñ fa àggee te buñ àggee ca délai ba te nangu woo maa fay, su boobaa nag, ah, dinaa jàpp ci tayle bi ñu fexe koo jaay ngir ma jot li nga xam ne moom mooy sama àq. Waaw, moom daal mooy garantie, tayle daal mooy garantie ci gàttal. Bu ko defee man tam ma yëkkati lu toll benn matériel daal la koy jox na lii mooy tayle bi, daal di jël xaalis ba dem. Su ko defee bu ñu demee ba toll ca waxtu yi nga xam ne moom la ñu kii woon te ñu diggante woon te nangu woo fay, mënoo maa fay, su boobaa itam foofu sew sew am na ci, doo jël tayle bi rek nag, déedéet, duñ nangu nga jël tayle bi daal di koy féetewoo, déedéet. Benn kay buñ toppee mbir mi ba xam ne moom mënta fay wala nangul fay, su boobaa tayle bi moom la ñuy jël daal di koy jaay. Su ko defee yow nga fayu ci la nga xam ne moom nga ko lebaloon, su desee nga delloo ko. Bu fekkee ne desut, su boobaa bu fekkee bor ba daa des ba léegi nga topp ko la nga xam ne moom mooy bor ba la des, incha allahu taala. Tayle moom jaayis la, lu dagan la, mënees na ko jëfandikoo incha allahu taala. Borom xam-xam yi indi nañ ci ay mbir, indi nañ ci itam ay waxe wax yu faral di bari lool, kon nu gàttal ko, waaye dagan na incha allahu ci yoon. Ku koy def itam, sariya day bëgg lépp loo xam ne jëflante bu ñaari nit di jëflante rek ñu leeral ko ba mu leer naññ, waaye bu mu am dara loo xam ne dafay nekk ci biir lu lëndëm, nañ ko leeral, leeral la ñuy leb ak la ñuy leble, la ñuy tayle. Tayle itam ka ñuy tayle na ko fexe ngëpp, waaw, na jot lañ koy tayle. Waaye bu fekkoon ne joxuñu ko lañ koy tayle, tayle ko loo xam ne jotu ca, bu gàllankoor amee mel ni kooku faatu wala ñu koy sisir, su boobaa du mën a naan tayle woon na ma nangam, dama cay jël nangam nangam, déedéet. Loolu su boobaa day yemook ñëpp rek, ñu somp ko mu am ca la nit ñëpp di am. Waaw, tayle daal lu yoon daganal la incha allahu taala, mënees na koo def incha allahu taala. Wallahu a'lamu sawaba. Bismillah. Bu dee laaj bi topp mooy leer lu aju ci wàllum lan moo taqatle diggante njaay mu jëm ab dikk ak li nga xam ne moom mooy bor. Waaw, ñoom day xam naa ne am nañu ak wuute tuuti, waaye itam mën nañoo am ci biir lu ñu nuroo. Arab moom bu waxee bor rek lañ ca xam mooy la nga leb nga delloo ko. Waaye bu fekkoon ne ci wàllum njaay la, mën ngaa leb loo xam ne ci misaal saako ceeb, bu fekkoon ne ci wàllum njaay la, duñu nangu nga leb li nga xam ne nga jënd saako ceeb, gannaaw ba nga ko jëndee wëlbatikuwaat di ko fayaat li nga xam ne moom moo di saako ceeb boobu nga xam ne moom nga jëndoon. Mel ni mu jaay la saako ceeb, nga war koo fayaat ceeb. Bu ngeen ko tuddee ab njaay rek, njaayante, su boobaa dafay yàqu. Te buñ ko tuddee alxardu bay, maanaam bor, buñ ko tuddee abal ngir Yàlla, lebale ngir Yàlla, su boobaa mu mën a nekk. Mën nga ñëw ci boutique bi ne ko abal ma saako ceeb ba weeru dee, mu abal la saako ceeb, bu weeru dee nga delloo ko saako ceeb ba mu la abaloon ceeb, incha allah loolu dagan na. Waaye bu fekkoon da nga koo bëgg a wax jaay ma saako ceeb ba weeru dee, mu jaay la saako ceeb, weeru dee nga bëgg koo fayewaat saako ceeb, kon su boobaa yoon du nangu loolu. Waaw, te itam am nañ ak wuute ci bu fekkoon ne bayxul ajal la, yoon dana ca nangu intérêt, intérêt dana ca nangu, leeraloon naa ko ci tontu yooyu ma njëkk a tontu. Waaye bu fekkoon bor la nag moom yoon du nangu ñu cay teg intérêt, ndax dañuy wax ne bor moom la yakunu illa fillah, la du nekk mukk lu may ci jëmmi borom bi tabaraka wa taala, duñ ci nangu dara loo xamante ni moom mooy ay intérêt yoo xam ne dañ ko ciy teg. Lu may rek ci may jotoon a leeral ci tontu yooyu ci wàllum banque yi, façon jëflante yoo xam ne am na ci biir, ci yoo xam ne yoon nangu na ci lu demee noonu, te mën naa am Intérêt, waaye xeet ya dafay faral di wuute ca nañ koy jëfandikoo, waaye duñ nangu ñaari xeet yu bokk moom ci bor nga di ko joxe ba pare di ca teg la nga xam ne moom moo di intérêt. Mel ni ngay joxe ceeb ñu lay fay ceeb ci wàllum bor, nga teg ca lu ëpp dara, su boobaa duñ ko nangu. Sorewuñ nag ci maanaam ci jëflante gi sorewuñ, waaye ci biir am nañ loo xam ne wuute nañu ko ñoom ñaar ñooñu, muy bor ak bay'ul ajal. Bor moom mooy dem leb ñu lebal la nga delloo si lañ la lebal, waaye bay'ul ajal nag mooy jënd dara mu jaare ceeb nga fay la nga xam ne moom mooy njëkk ci waxtu nga xam ne moom la ko jaayee, waxtu wa ngeen juboo bu dikkee ba àgg ca, su boobaa nga fay ko comme na nga xam ne noonu la la ko lebale woon, njëg ga nga xam ne moom ngeen waxante woon, incha allahu taala. Wallahu a'lamu sawaaba. Bismillah. Bu dee laaj bi toog leerlu ci wàllum tuufaayu, mel ni la wax ko woor ndax dana ko sañ wala du ko sañ. Ndax daa dégg ci borom xam-xam yi ñuy wax ne lépp lu jàll rek, moo xam ci nopp la jaare, moo xam ci bakkan, moo xam mën naa yàq li nga xam ne moom mooy koor ga bu agsee ca bëli ga. Waaw, aji woor ji day la gën ca moom mooy ci bëccëgu weeru koor mu wattandiku mbooleem yooyu ñu wax ne dafay yàq koor. Bu fekkee dafa am jafe-jafe bët, mën naa tuufaayu ca guddi ga, loolu mën naa nekk, mën na caa tuufu ca guddi ga nga xam ne dara du mën a jàll, ndax loolu lu ruy la, te lu ruy moom boo xasee ba nga sentir ko ci sa bëli rek, su boobaa dafa yàq li nga xam ne moom moo di koor gi. Amaa nag bu fekkee daa tuufaayu ci bëccëgu Ramadan wala mu tuufaayu ci bëccëgu Ramadan daal di koy yëkk ca bëli ga, su boobaa moom koor gi yàqu na, dana ko war a fay moom bis boobu. Bu fekkoon nag tuufu na ci bëccëgu Ramadan te yëgul dara, dara jàllut, yëgul dara ci ak bëleem, incha allahu koor ga baax na, dara du ca sikk. Naka noonu itam bu tuufu woon ca guddi ga, bi mu xëyee mu yëkku ci ak bëleem moom, su boobaa dara sikkul ca koor ga. Bu tuufu woon ca guddi ga njëkk fajar di fenk, ba mu xëyee ca bëccëg ga mu yëg ne lam tuufu woon agsi na ci ak bëleem, su boobaa dara sikku ca, du aajowoo muy fay bis boobu. Waaye li gën daal mooy mu wattandiku ko di ko def ca waxtu guddi wa bu mënta ñàkk. Wallahu a'lamu sawaaba. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara xam-xam, leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara gi yëpp rek, di leen jaajëfal bu baax. Waaw, sëriñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax, sëriñ bi Saar ñu ngi lay sant bu baax, macha allah. Mel ni dafay leerluwaat ci laaj boobu. Wax nga dëgg ci, xam naa niñ ko mën naa am dañ ko desee dégg bu baax, ndeysaan. Muy laaj lu aju ci wàllum li ñuy wax tayle. Muy ne dëkk àll yi daa am ñoo xam ne niñ koy defee daal mooy da ngay ñëw ñu tayle la suuf, waaye ñoom dañuy wëlbatiku daal di liggéey ca suuf sa. Bu ko defee bu demee ba app ba mat, nga ñëw joxaat leen lu mel ni 100 000 yañ la joxoon. Bu ko defee ñu door laa delloo sa suuf. Mooy laaj ndax loolu yoon dana ko nangu. Déedéet, yoon du nangu loolu. Ñooñu jëflante yooyu ñu jëflante, buñ ko tuddee tayle rek yoon du ko nangu. Te buñ ko tuddee woon luye itam, ay kiraan luye, su boobaa kon bu bayee ci suuf soosu ay naweti nawet, bu fekkee dañ caa juboo woon, su boobaa kon bu dikkee waru koo joxaat la nga xam ne moom mooy 100 000 yi nga xam ne moom la ko luye woon, bu fekkoon luye lañ ko tuddee. Bu fekkee dañ ko tuddee tayle, dañuy wax ne tayle bokk na ci sax ci li yàq tayle, maanaam moom aji tayle gi na la mën ngaa dëkke nangam, bu dee suuf la mën la, bu dee kër mën la mën ngaa dëkke kër gi, bu dee lu aju ci leneen lum la tay mu ne la bu la neexee mën nga koo jaay, Donte jaayoo ko sax, loolu dafay yàq li nga xam ne moom mooy tayle, loolu dafay yàq li nga xam ne moom mooy jëmmi tayle gi. Amaa nag bu fekkee ne comme suuf si keewal bëti ko nekk ca di ca bay, dañuy wax ne tayle bu xasee am, lépp lu juddoo ca tayle ga, kooku day doon ak tayle ba tey. Maanaam li ma bëgg a wax mooy, kon bu fekkoon suuf soosu dañ ko luyee, dañ ko luyee mu nekk ca di ca bay, wala mu luyee ko keneen mu nekk ca kooka di ca bay, ba pare mu tayle ko, kon lépp loo xam ne juddoo na ca payuk luyaas googee ñu luyee suuf sa dafay nekk ak tayle ba tey. Ma misaal ko misaal mu gën a yomb xam. Ci misaal, ma dikk tayle la sama kër goo xam ne maa ko moom, waaye dama ka am ñu ma ca luyee ñu nekk ca, ñooñee nekk ca di fay luyaas, weeru dee ñu fay 100 000, ma ñëw leb la 1 million daal lay tayle kër googu. Lépp loo xam ne juddoo na ca ñay fay luyaas ca sama kër googu ma la tayle, day nekk ak tayle. Maanaam luñ fay rek yow da nga koy jël nga téye ko mu nekk ak tayle, waaye doo ko sañ a jëfandikoo nag yow, déedéet, maa ko moom. Bu ko defee bu ma demee ba war a fay, su boobaa loolee ca juddoo dañ koy jël xool 1 million yi nga xam ne bu fekkee delloo naa la 1 million yi nga xam ne moom nga ma lebaloon, kon baax na, danga may delloowaat sama kër, delloowaat waat lewaat ma la nga xam ne moo juddoo ca kër ga, ca ña nga xam ne ñoo ko luyee. Bu fekkee fayuma nag, su boobaa bu nu jaayee kër gi ñu xool la nga xam ne moom laa la yoreel ñu génn ko ca. Njëkk sax ñuy jaay kër gi, la nga xam ne moo juddoo ca tayle ga, mel ni xaalis boobu ma doon luyee, ci la ñuy xool bu fekkee mën nañ caa fay ñu fay la ca, buñ la ci fayut, bu fekkee mënu koo fay ñu jaay li nga xam ne moom mooy kër gi. Incha allah buñ ko jaayee, bu ko defee lu ca juddoo rek daal di jéem a fay li nga xam ne moom mooy bor bi nga xam ne moom la amee. Gannaaw bu matee baax na, bu matul itam nga topp ma ko, bu fekkee mat na la des ñu door ma kaa jox. Li ma bëgg a wax rek mooy tayle bu xasee am moom, lépp lu juddoo ca mbir ma ñu tayle dafay nekk ak tayle ñeel aji tayle ja moo ko moom, waaye kañu tayle moo koy téye. Nga xam ne aji tayle ja du nangoo, du mën a ñëw jël ko, yoon du nangu mu ñëw di ko jël. Mel ni nga luye kër tayle ko, la cay juddoo nga bëgg a ñëw di fayee ko location bi di ko jël, yoon du nangu loolu. Kan ko tayle mooy téye lépp, waaye kan ko tayle itam moomu ko, waaw, da cay téye rek ngir ñu mën koo fay li nga xam ne moom mooy alalam. Waaw, kon ñooñ li ngi def noonu jëflante la boo xam ne yoon nanguwul loolu. Duñ nangu nga tayle lu mel ni suuf ba pare wëlbatiku, yow mi nga xam ne yow lañ tayle suuf sa, nga wëlbatiku nekk ca suuf sa di ca liggéey. Loolu yoon du nangu loolu, yoon du nangu loolu. Nga xam ne yow da nga cee am njariñ ba pare mu doon ak tayle. Bu fekkoon ne kay njariñ da caa war a génn, njariñ la ca génn lépp ka nga xam ne moo la ko tayle moo ko moom. Waaw, lu ca génn ci njariñ rek ka nga xam ne moo la ko tayle moom moo ko moom. Waaw, boo demee nag ba war a fay, bu demee ba war a delloo si la nga xam ne moom nga ko joxoon, su boobaa da nga koy joxaale la ci juddoo ci njariñ. Waaye li nga wax nii luye sax la gën a nuru, te bu dee luye sax kon du ko delloo dara ca lam ko joxoon, ndax da kaa luye suuf si lu tolloog benn nawet mu nawet ko. Bu ko defee su boobaa bu demee ba nawet ba jeex, kooku day jëlaat suufam, waaye du ko delloowaat xaalis ba nga xam ne moom la ko luyee. Kon loolu jëflante la boo xam ne ñi koy def daanaka kon ñàkk xam rek ca lañ koy teg, di jëflante jëflante woo xam ne yoon nangu ko, di lekk alal nit ci baatin ci neen, te loolu daganut. Sarixa aay na ko, suñ borom tere ko, bu leen lekk alal nit ñi ci lu dut loo xamante ni lu jaar yoon la. Kon loolu daganut, lu xaraam la. Wallahu a'lamu sawaaba. Bismillah. Bu dee laaj bi ci topp mel ni dafay leerlu waxtu ndogu, waxtu dog koor ak waxtu julli timis, ndax dañoo nekkul benn, ndax neen day gis lépp ñoo xam ne dañoo dog ba pare door a julli li nga xam ne moom mooy timis wala door a nodd. Waaw, benn la de, ñoom ñaar ñëpp benn la. Bu fekkoon da nga ndogu njëkk jant bi so, su boobaa koor gi du baax, danga ko fay.
Bu fekkee da nga julli timis njëkk jant ba di so, su boobaa julli googu itam du wér. Kon benn rek la, benn la. Amaa li ciy am nag mooy jant bi day so, ñu wax dog jot na, bu ko defee dog ba pare daal di door a nodd, nga xam ne dañuy doon dog bu gaaw, daal di jug rek nodd, noddal timis, daal di door a julli. Nga xam ne loolu lépp ci biir waxtu timis bi la, avant waxtu timis bi di jàll, avant moxtaar ma di jeex, lépp xaj na ci incha allah. Ndax dañuy wax ne gannaaw bu jant bi sowee diir boo xam ne mënees na faa jug daal di wàcc jàpp, bu dee tiim nga dem tiim, daal di ñëw log noddu liqaam, taxawal julli, sëlmal, ñu ne moxtaaram timis foofu lay jeexe, foofu lay yem. Wala ñu ne safax, maanaam xong-xong yi nga xam ne mooy nekk ci jant bi, bu demee ba raaf, ñu ne moxtaaram timis foofu la yem. Kon diir bi jant bi sowee ndox xaj na, dog xaj na fi. Dafa xajut koy mooy dogg yu jël temps yooyu rek toog loolee nga teg ko bëgg kaa jëfandikoo pare, su boobaa moom waxtu woo mën na laa raw. Waaye dañuy bëgg rek bu jant bi sowee nga daal di dog sa koor incha allah, daal di jug wàcc, daal di noddu julli li nga xam ne moom mooy julli gi incha allah. Lépp benn la rek, ñoom ñaar ñoo bokk. Waaye du dañuy dog ba pare timis door a jot, maanaam du dañuy dog ba pare jant bi door a so ñu door a noddu, te demewut noonu. Dañuy bàyyi ba jant bi so ñu dog ba pare door a nodd, xam ne ndogu li day gaaw, dañ koy def diir bu gàtt rek incha allah, daal di noddu julli. Wallahu a'lamu sawaaba.